Am na ñu bëri ñuy wax naan wax ci kaw minbar ak kilifa goo xam ne dafa wan gannaaw boromam bokkul ci diina. Tabbat yadaa abi lahabin dañ koy jàng fii ci minbar. Gayril maxdubi alayhim wala dallin fii lañ koy jàngee ci minbar. Bis bu set ñu jàng ko ci minbar. Kon di wax ne taxaw ci minbar di wax kàddu yoo xam ne dafay jëm ci ña nga xam ne ñoo jiite ak yàq la, dama ne loolu ñàkk a jàng sa diina la. Kooku booy wax ci système bi waxuloo ak buur, ndax sax ñun amatuñ buur far. Waxuloo ak président, système ngay waxal, système bi man la, yow la. Fii lañ war a fàttalee jaami Yàlla yi ne leen système bii ngeen di dund, fii lañ ko war a fàttalee. Doonul système bu Yàlla gërëm. Président dafa ñëw fekk fi système bi, dafay demaat bàyyi fi système bi. Kon erreur bu rëy la taxaw bëgg a dox diggante waxkat yi nga xam ne ñooy taxaw ci kaw manabir yi ne mbirum siyaasa moom bu ci kenn wax ci kaw minbar, mbirum nizaam bu ci kenn wax ci kaw minbar. Waaw, wax ca nag ànd nag coono. Ñu ne lu tax? Ñu ne ndax ña ko jiite ay kilifa lañ, dañ leen a war a nangam ak nangam. Déedéet, lii du mbirum kilifa, mbirum système la.
Jërëjëf, dafa am lu ma bëggoon laaj. Bi ñu la demee ne ca xeet ca Kaolack jëm ak yow Ndakaaru, laaj bu njëkk bi mooy nga ne ci oto bi ànd ak ñoom.
Waaw.
Di la indi. Wax luñ la wax ak bi nga ñëwee jàkkaarloog procureur, ensuite le juge d'instruction. Ñetti nit yooyu ñi nga àndal ci oto bi, le procureur, le juge d'instruction, lan lañ la wax ñoom? Loo xam ne xëy na mën nga comprendre ne loolu moo tax ñu jàpp la.
Ñi ma indi ñoom.
Waxuñ.
Waxuma ak ñoom.
Ŋaanguñu.
Déedéet.
Kaolack ba Ndakaaru.
Ba Ndakaaru ñoom ñu ngi wax seen wax. Man maa ngi nekk sama diggante ak sama borom ma itam.
Jéemuñ la toroxal ci oto bi, jéemuñ la brutaliser. Ok.
Bi fajar jotee it fekk ne man dama yëgaale ak njàpp. Ci biir oto bi xam naa ne fajar jot na, ci biir oto bi laa julli.
Nga julli ci oto bi.
Waaw.
Mais bi nga génnee sa kër avant ngay dem tribunal, am na beneen étape, am na lu xew foofu ci diggante bi.
Avant may dem tribunal.
Waaw.
Dañu ñëw jaar ak man directement gendarmerie.
Gendarmerie lañ wàccoon ci guddi googu ñu.
Waaw, voilà.
Ci guddi gi.
Bi ñu jógee gendarmerie, foofa la yenn oto yi resté, yenn yi ànd ak man, ñu continuer sur Dakar. Bi ma ñëwee daal, jël nañ benn néeg bu lëndëm boo xam ne fa lañ ma denc. Mën naa wax ne presque ñaata semaine, 2 semaine de.
Ci benn néeg bi.
Ci benn néeg.
Néeg bu lëndëm, maanaam amul làmp.
Am kooku bu fekkonte ne sama bët yi nekk na bët yu xaw a doy waar sax, dama fay jógee vision moom dootuma ko am.
Garde à vue.
Néeg bi nii comme nii la mel. Am na benn tapis bu ndaw, benn matelas, matelas bi nii la mel exactement. Cuir la, ci ngay tëdd.
2 semaines de garde à vue.
2 semaines de garde à vue.
Ci lu loi bi wax ni 2 fan la war a doon.
Voilà, 2 semaines. Loola seetlu naa ne vraiment man ma fa jaar. Te itam néeg bi am na ay sonorisation yu ñu fi def yoo xam ne day mel ni ay salive.
Ah.
Salive yoo xam ne dañ koy amplifier ba mel ni day ubbi sa bopp bi.
Pour nga bañ a nelaw.
Waaw, pour nga bañ a nelaw.
Torture.
Pour nga bañ a nelaw.
Waaw, pour nga bañ a nelaw.
Moo
Voilà, lu ñu la wax rek Maa ko def.
Sabu salive.
Après nga nekk fa 15 jours doog a gisee ak procureur.
Door a gisee procureur.
Mu wax lan?
Waaw, bi ñu ma indee ci procureur, li ma njëkk a laaj mooy ndax xam nga li ñu la fi indee? Ma ne ko déedéet. Mu ne kon xamoo lu ñu la fi indee? Ma ne ko déedéet. Waaye daal leer na ma ne moom ci tooñaangee lañ ma fi indee. Ndax nit ki moo xam boppam. Lii bis ci camp pénal toog naa man juge d'instruction, directeur bi nga xam ne moo sant Dia. Mu laaj ma ne woon ndax amuloo dara looy tawat? Ma ne ko Yàlla laa koy tawat.
Jaaji Njaay.
Waaye du yéen laa koy tawat. Mag doo ko jëlee këram andi ko, toroxal ko, ji jéngu ko, jéng ay loxoom.
Jéng.
Loxo yi nii lañ ko def, mel ni ku jàpp ponkalum criminel.
Takkal la mënut.
Ah.
Dañ la takkaloon mënut.
Nga indi ko nag di ko laaj ne ko ndax amuloo loo may looy sàkku ci man? Mu ne am. Ma ne koy xel xelaatu ko. Kenn laa am ku may sàkku ci moom muy Allah subhanahu wa taala. Directeur mu ngi may dégg. Man moom juge d'instruction.
Tey Sénégal.
Léegi nag bi ma laajee ne ma kon xamoo lu la fi indi? Ma ne ko déedéet.
Mu ne ma gendarme yi waxuñ la dara. Ma ne ko loolu ñu wax xaw ma ko. Ay problème mu terrorisme lañ may tudd, ay problème mu benn association de malfaiteurs lañ may tudd. Mu ne ma ne ko loolu ci yéen laa ko déggee, moo tax xaw ma ko. Voilà, enquête yi nii la demee ba mu ni terminé.
Ñu tey la fa 3 at, 2 ba 3 at.
2 at ak 8 weer. Waaw, 9 at, 8 weer.
Ban Sénégal la ñu toll? Léeg-léeg nga àtte nit àtte boo xam ne rey ko sax moo ko gën. Magum jëm nga ne da nga koy tëj 30 ans, te mu dem ba nekk mag 30 ans, te mënoon a jëriñ askanam, mokkalal ay nit ñu bëri alquran, yee ay nit ñu bëri, orienté leen, nga jël ko tëj. Defe ni nag mun ngaa xeex diine. Yuriduuna li yutfiu nuurallaahi bi afwaahihim wallahu mutimmu nuurihi walaw karihal kaafiruun. Dina kenn mënu koo fay. Diina ji taal bu Yàlla taal, sànni ci matt moo gën fay ko. Buur Yàllaa ko taal te dootul fayati. Bu yeboo ñu jàpp imaam yépp tëj. Dëgg rek la ñuy wax, incha Allah. Te diine moo fi njëkk te moo fi mujj. Yàlla jàngal nañu ko, yonent bi wax nañu ko: bada al islaamu gariban wa sa yaudu gariban kama badaa, mais fa tuuba lil ghuraba. Islam bi muy commencé daa tumuranke, ñu jàpp saxaaba yi di rey, ñii ñu jàpp di leen fiiriir comme ni ñuy fiiriiree jën. Yonent bi di xool, jàpp waa kër Yaasir lakk ba yonent bi ñaanal leen ñaan gu rëy googu: sobran ala Yaasir fa inna mawidakumul janna. Loolu la ñuy wax suñu imaam ndaw, dañ koy wax ne ko muñal, Yàllaa ngi ñëw ak mbaax mbaaxam. Te Yàlla nag am na ñu baax ñu fi nekk, ñu mel ne ay maître ma soxna kan di ko défendre ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi koy défendre. Dëgg rek moom mooy mujj.
Diina ji, suñ borom nee na ku jóg pour jéem koo sigil, danaa la nattu. Moo tax yéen ñëpp pare leen pour dékku nattu bi. Man day dama ne su ma faatu woon ca kaso ba, dama naan alhamdulillahi rabbil alamin. Ndax lan dama.